Salaamaaleykum mbokk yi, di amaat mbégte di jàkkaarloo ak yéen fii ci seen kàddu. La gën a fës ci bopp xibaar yi bokk na ci fële ci diwaanu Kër Massar, mouvement Jug Jot Na doon nañu amal ab doxum ñaxtu. Ñoom la ñuy xamle mooy ñoom nee nañ duñu nangu benn yoon ngir ñu boole leen ak waa askanu Malika. Leneen lu ñeel bopp xibaar yi, kuréel gi ëmb Crédit Mutuel du Sénégal amaloon nañu ab doxum ñaxtu ngir ñaawlu seen directeur général na muy doxalee ci lu jëm ci wàllu gestion ba. Ka yor seen kàddu di xamle ni moom la ñuy sàkku mooy ki nga xam ne mooy seen directeur général mu abal leen ca la mu gën a gaawe. Dimanche bi ñu génn, askanu Sénégal doon nañu amal ab doxub ñaxtu. La ñuy ñaawlu mooy mbirum góor jigéen. Nee nañu kat duñu nangu fii nga xam ne mooy réewum Sénégal ñu doxalee lu ni mel. Ci noonu réewum Sénégal ànd nañ ci ak ñi nga xam ni ñooy ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci tarixa diine ak l'islam fii ci réewum Sénégal, ak ñenn ci kilifa diine yi itam ña nga woon ca kuréel googu ngir ñaawlu li nga xam ne mooy mbirum góor jigéen fii ci réewum Sénégal. Mbokk yi, li moo gënoon a fës ci ponk yi, nes tuut ñu ñëw ci yaatal li. Salaamaaleykum mbokk yi, xibaar yi tey dañu koy dooree ak xew-xew bi nga xam ni moom la askanu Sénégal di ñaawlu, muy lu toll ci 59 milliards ci suñuy koppar ca njiitum réewum Sénégal fay ko ci lu ñeel ab roppalaan bu bees. Ñii di opposition bi ak société civile bi itam, ñoom la ñuy xamle, ñoo ngi xamle ni ñoom ànduñu ci lu ñu mel, ndax Sénégal jafe-jafe yi ñuy jànkonteel lu toll ci xaalis bu ni mel njiitum réewum Sénégal di ko teg ci benn roppalaan bu bees. Kii nga xam ne mooy Abdoul Mbaye, moom la muy xamle, moom nee na du indi, amul lenn lu muy leeral ci lu ñeel ci roppalaan bu bees bi nga xam ne njiitum réewum Sénégal teg na ci lu toll 59 milliards ci suñuy koppar. Ñu wax leneen lu ñeel askan bi nga xam ne ñoo yeewoo Kër Massar. Mouvement bi di wuyoo ci turu mouvement bi di wuyoo ci Jug Jot Na, ñoom doon nañu amal ab doxum ñaxtu. La ñuy xamle mooy ñoom dañoo lànk ne duñu leen boole ci fële nga xam ne mooy Malika. Kenn ci ñoom indi na ay kàddu leeral, ñu teewlu ko ci micro Sali Diouf.
Tey dañu ñëw uniquement pour dafa am loo xamante ni depuis des jours yu nekk ci ginnaaw ñoo ngi koy dégg ci conseil municipal bi nga xamante ni moo nekk Malika. Ñoo ngi ñuy wax ni dañoo bëgg la limite de Malika commencé ci kaw montagne bi dem ba M3, romb zone de recasement, romb magasin, romb quartier yi nga xamante ni ñoo nekk ci limite bi. Ñu ne nag ñun en tant que ay jeunes ànd ak suñu kilifa yi, nous ne sommes pas du tout d'accord. D'accord ñu parce que lu tax Malika, la loi 96 dafa délimité woon Malika ak Kër Massar. Fan mooy ci montagne bi la ñu yem. Tey bu ñu demee ba ne nag du ñu ñëw ci département Kër Massar parce que tant que joxuñu leen seen limite ba M3 du ñu ñëw, loolu ñoom la concerné. Ñun en tant que le mouvement Jug Jot Na, ànd ak suñu kilifa yi, ànd ak délégué ak imam yi, ñoo ngi taxaw ne duñ ci d'accord tey, duñ ci d'accord ëllëg. Kër Massar la ñu dëkk, Kër Massar la ñu xam, Kër Massar la ñu nekk, fa la ñuy voté, fa la ñuy defaree suñu kayitu doom yi, fa la ñuy defee suñu kayitu mariage yi. Kon tey waa Malika bu ñu waxee dañoo wax lu leen neex, loo xamante ni loolu moom moo leen di arrangé.
Ñu desandi ba tey ci mbirum dëkkuwaay bi ak yenn gox yi nga xam ni dañu koy dogot dogotee. Ci loolu, ñi nga xam ne ñooy yeewoo fële ci Tivaouane Peulh, ñoom itam fekk si nañ ñi nga xam ne ñooy Kër Massar. Ñoom itam la ñuy xamle mooy ñoom nee nañ duñu nangu benn yoon ñu leen di boole ci diwaanu fële nga xam ne mooy Tëngéej. Kenn ci ñoom indi na ci ay leeral, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Sali Diouf.
Mooy président tous les Sénégalais. Ñun am nañu droit, ay citoyens lañu, ku nekk nag ak sa gis-gis. Ñun suñu gis-gis bi ñu gis day yokk koomu Tivaouane Peulh, yokk ko bu baax. Kon président Macky Sall mooy kilifa gi, ñun moom la ñuy ñaan, ñun moom la ñuy déglu. Lépp lu mu ci dogal rek ànd nañ ci, ndax ñun ñu ngi ci biir parti APR. Ñun amul luñ ciy discuter, mais lii moo ñu gënal te waa Kër Massar dinañ ci gis seen bopp, waa Tivaouane Peulh nañ ci gis seen bopp. Ànd ñi nga xam ne bëgg nañu Tivaouane Peulh ñu boole ko ci département bu Kër Massar, loolu ñu ngi koy ñaan président Macky Sall. Su ko defee dañuy gënal, dañuy gën a neex, ndax ñun waa Kër Massar ñoo bokk ndey, ñoo bokk lépp. Wax dëgg Yàlla, loolu moo tax ñu woote point de presse bi, ñu xam ne ndaje bi du ndaje politique, ndaje la boo xam ne ñun ay homme d'affaires lañu, ay nit lañu yoo xam ne dañoo jege askan bi, di xam li ñuy yëg.
Moo tax ñu gis ne lii avantage la.
Loolu dooree, ñu wax leneen lu ñeel kuréel gi ëmb Crédit Mutuel du Sénégal. Amaloon nañu ab conférence de presse ngir ñaawlu la seen directeur général ba di doxale ci lu jëm ci wàllum gestion ba. Ba tey ki nga xam ne ñi nga xam ne ñoo xëy ci Crédit Mutuel du Sénégal, ñoom la ñuy ñaawlu bokk na ci li nga xam ne mooy problème connexion ngir bu ñu bëggee seen liggéey, ak itam lu ñeel wàllum budget ba. Ki nga xam ne moo yor seen kàddu di wuyoo ci turu Boubacar Sakho, moom itam la muy sàkku mooy ki nga xam ne mooy directeur général ba mu abal leen ci nu mu gën a gaawee. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Sali Diouf.
Yéene waxtaan ak askanu Sénégal ci pàccoo bi nga xamante ne njiitu Crédit Mutuel du Sénégal yi ñi ngi koy pàccoo ak a yàq alalu kër gi. Umpule woo leen ne Crédit Mutuel du Sénégal, diggante janvier 2017 ba juin 2019, nekkoon na ci li ñuy duppee administration provisoire ndax yorin gu ñaaw. Bi ñu demee ba juin 2019, administrateur provisoire bi fi nekkoon te tudd Mbaye Dione, ci boobu la jamono mu daal di nommé kii di Amadou Jean-Jacques Diop, mu di directeur général du Crédit Mutuel du Sénégal. Amadou Jean-Jacques Diop indi na fi contrat yu doy waar ci wàllu prestataire de service yi, ndax am na ku mu signé contrat di ko fay 64 millions 800 mille francs pour 18 mois. Waaja ci contrat bi 2 fan lay xëy par semaine. Waa ñii yeb nañu Sénégalais waay. Jàpp nañ ne tuuma bu ni toll, suñu la ko tegee, weddi rek doyu ci, da ngay fexe noo àddoo ba setal deru entreprise bi, ndax dootul yow rek, alalu Sénégalais yi nga yor. Bu ñu la tuumaalee nu toll nii, da nga cee war a àddu. Ñu ngi woo travailleurs yeeg ñëpp, ñëpp jóg, parce que c'est un faux discours de dire non des organisations syndicales, c'est un faux discours, ça ne tient pas. Amuñu jot boobu. Na ñëpp génn parce que alal ji ñu ngi koy yàq. Na ñëpp génn parce que Amadou Jean-Jacques Diop ak ay xaritam ñu ngi tas kër gi. Na dem, na dem, na dem a dem a dem.
Bu loolu dooree, ñu wax leneen lu ñeel wàllum góor jigéen fii ci réewum Sénégal. Sa dimanche bi ñu génn, yemoo ko 23 ci weeru mai, ci weeru avril, askan wi doon nañu amal fële nga xam ne mooy benn ndaje. La ñu cay ñaawlu mooy du ñu nangu benn yoon li nga xam ne mooy mbirum góor jigéen ñu nangu ko fii ci réewum Sénégal, te ñu ànd ci ak kilifa diine yu bari fii ci réewum Sénégal. La ñu fa jëlee, Sali Diouf moo taataan seeni kàddu. Kenn ci ñoom indi na ci ay leeral, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Sali Diouf.
Réew mi mooy réewum Cheikh Seydi Alhaji Malick Sy. Réew mi mooy réewum Maam Limaamullaahi fii ci Yoof. Waaye réew mi mooy réewum Cheikh Ahmad Bamba. Sunu ndono lii ñu am te àdduna sépp ñeewe ñi ko, duñu seetaan kenn yàqal ñu ko. Ay acteurs politiques lañ te gis nañ leen fii ñu ñëw ànd ak ñun, ndax question bi ñi ci nangoo affiché wu addu ci bariwul. Ma ni question bii ñi ci nangoo addu fés ci bariwul. Kon mbooleem ku teew fii, gis nañ sa teewaay. Sénégalais yi war nañoo xam ni mën nañ compter ci ñoom.
Ci loolu, Karim Xrum Xax itam moom indi na ay leeral ci lu mel. Moom ma ngay xamle 6 weer bu jot danañu amal ab ndaje ngir dakkal fi li nga xam ne mooy mbirum góor jigéen fii ci réewum Sénégal. Ba tey mi ngi wax ni faaw lii dakkaluñ ko fii ci réewum Sénégal, dinañu voté benn loi boo xam ni dañuy criminaliser li nga xam ne mooy mbirum góor jigéen. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Sali Diouf.
Assemblée nationale, waaw, xam nga déjà Assemblée nationale ñun malchance la, parce que ñun amuñu Assemblée nationale. Dama ko wax souvent, man Assemblée nationale Abba Show la. Man su ma bëggee reetaan, Assemblée nationale laay seetaan. Donc kon pour man, objectif xeex bi mooy le peuple d'abord, mooy ñi nekk fi nañ xam ñoom lan lañ, kan lañ amal affaire, parce que ñun dañuy rendre compte suñu kanamu borom, parce que ñi nekk fi njiit yëpp, ñoom ñun lañ fa nekkal. Assemblée nationale dañu baatu askan bi lañ yor.
Léegi négligence boobu ñu négligé, ñun toog di croiser les bras ba tey suñu réew ñu ñàkk ko ci li nga xam ne moom la tubaab yi bëgg ñu ko imposer. Assemblée nationale existé wul. Léegi lan moo jot? Moo ñu dissoudre ko, dindi lépp, changer institution yi, changer constitution yëpp, méngale ko ak suñu réalité ak Serigne Touba ak El Hadji Malick, Baye Niass, catholique yi, ñëpp toog ñu pencoo réew mi, waxtaanee ko ci valeur ak diine. Non, amul taxaw, léegi amatul taxaw. Xam nga kañ la affaire bi commencé? Ah, commencé na depuis 3 ans, mais keroog bi ñu laalee prophète Mohamed, blasphème boobu, ci lañ déclenché nag. Chaque 6 mois dinañ def manifestation, incha
Loo dooree, dañuy wax leneen lu ñeel xibaaru bitim réew. Ñu dem fële ci réewu Mali. Premier ministre ba la ñu teg loxo ci bés yi ñu génn, altine bi ñu génn, ginnaaw ab formation bu ñu doon def ci lu ñëw ci wàllum gouvernement bu bees la ko way takk der yi teg loxo. Lu ni mel, ñi nga xam ne ñooy communauté internationale itam dugal nañ ci seen loxo. Moo ñoom la ñuy sàkku mooy ngir ñu bàyyi ki nga xam ne mooy seen premier ministre ba te ñu teg ko loxo. Bu loolu dooree, xibaar yi dañu koy dooree ak xibaaru tàggat yaram. La ca gën a fës, entraîneur national bii di Aliou Cissé dina amal tey ab conférence de presse ngir jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. La mu cay fësal bokk na ci liste bi nga xam ne joueurs yi war a bokk ci jongante yi war a am ci match amical yi nga xam ne mooy diggante Sénégal ak Zambie bu 5 fan jotee ci weeru juin 2021, ak itam Sénégal war naa jàkkaarloo ak Cap-Vert bu 8 fan jotee ci weeru juin ci 2021 bi. Mbokk yi, li moom leen fi indi woon tey ci xibaar yi, di leen ñaanal kendalu jàmm.